ولتعطف بنظرة تحت لنا بزفر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. الحمد مطلقا لذات الباري، ثم سلامنا على المختار بذر الوجود مركز الأسرار سر صوني مدن الأنوار. Ginnaaw bañ sante Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne mooy nuurul wujud, ñi ngi jaajëfal saahibul xatmiya wal katmiya Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane bi nga xamante ne mooy ruuxul wujud, di jaajëfal saahibul fayda Tidiane Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass bi nga xamante ne mooy sirru wujud. Ñi ngi sant Yàlla beneen yoon, di julliwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm ki nga xamante ne moo waral lii, muy sunu baay, sunu soppe, sunu xarit, Mawlaaya wa Seydi wa Abibi Cerno Daouda Diallo Tidiane. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, ziyaar istimdaad, di la ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral sa taxawaay, barkeel ko bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di ndokkeel sëriñ bi ci li nga xamante ne may nañu ko, muy màggal ijaaza bi nga xamante ne si la ñun ñii ñëpp si lañ goqee. Kon ñu ngi lay ndokkeel sëriñ bi, di ndokkeel sunu bopp, di mbokk ndokkeel kullan ki nga xamante ne teew na ci jotaay bi. Ñuy présenté sëriñ si nga xamante ne teew nañ si jotaay bi, ndax Baye Niass moo ñu jàngal ci Ruhul Adab, mu ne muhazziman li ahlihi jamian la siyamal xaasatu kun muntian. Baye nee na na ngeen màggal ñooñu tarixa bi, waaye rawatina xaas yi. Kon ñi ngi màggal xaas yi nga xamante ne teew nañ fii, ku si mel ni Baye Doudou Thiaré di muxaddam ci Mawlaaya Seydi Ousmane, di wëllëre sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare, ak ki nga xamante ne mooy Baye Moussa Diagne, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare. Moom depuis ci ngoon ba tey mi ngi ñun ak xaal bi, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di la wàccee sa wàccuwaay, ak ki nga xamante ne mooy Baye Moussa Ndiir di sunu sëriñ, sunu xarit, sunu soppe, ñu ngi lay ziyaare, ak ki nga xamante ne tamit ànd na ak Baye Doudou Thiaré, muy Baye Abdourahmane Thior, muy ki nga xamante ne ku bëgg sëriñ bi la. Saa yu ma duggee ginnaaw raay keroog moo ci mujj, mi ngi naan ma jotel ma sama nuyoo ci sëriñ bi ndax dama koy bégee. Kon ñu ngi lay nuyu di la ziyaare, di la wàccee sa wàccuwaay. Ñuy ziyaare ki nga xamante ne mooy Baye Gaye ak Baye Ousmane Seydi ak sunu mbokk bu baax bi, ñu ngi koy ziyaare, ak Baye Ousmane Diallo, Baye Jarga, ñu ngi lay ziyaare, ak ki nga xamante ne ak Baye Faali ak kullan koy mu xadam rek, ñu ngi lay nuyu, ndax bu ñu bëggee nuyu ñëpp rek te guddi na. Ndax jotaay bi nag dañ jëloon jagle ko ay jaamu Yàlla, ay jaamu Yàlla yu baax, ay jaamu Yàlla yu tedd, ay jaamu Yàlla yu kawe. Ki si njëkk mooy Zeyda Fatima, di muxaddamu Baay, di soxna Baay Xalifa, di muxaddamu Mawlaaya Baay Ousmane, muy kuy jàmbaare. Moom dañ ko boole woon ci nga xamante ne mooy marraine yi. Ñi nga xam ne ñoom lañ parrainé bis bi mooy ku mel ni Mawlaaya Baay Abou Baro, di muxaddam ci sëriñ bi, moom it teew na fi, ak ki nga xamante ne mooy Baay Faali, moom it teew na, ànd ak soxnaam ak mbokku taalibe yi ñëw teew ci bés bi, ak ki nga xamante ne mooy Baye Maleli, ànd ak ki nga xamante ne mooy Baye Ousmane Seydi ak Baye Jarga ak Baye Gaye, ak ki nga xamante ne mooy suñu soppe Baye Moussa Ndiir, ànd nag délégation bu am solo ñëw teew ci li nga xamante ne moom mooy jotaay bi. Ginnaaw loolu nag ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Duñ def li nga xamante ne mooy ouverture, li nga xamante ne mooy discours français bi, mooy ki ñu koy defal mooy Zeyda Binta, ñu ne ko marhaban.
Jërëjëf Baye Niass. Jërëjëf Baye Niass. Jërëjëf Baye Niass. Oh Baye Daouda Diallo, détenteur des prodiges abondants, vous êtes la pleine lune du bonheur qui a illuminé les obscurités et le soleil de la guidée. Baye Daouda Diallo, le perspicace doué d'entendement, celui qu'on désigne dignement du doigt de l'Orient à l'Occident. Vous êtes le dépôt des connaissances de miel. Baye Daouda Diallo, la conformité des caractères prophétiques. Oh Baye Daouda, la couronne de la sainteté magique, celui qui a eu les prodiges apparents, les caractères nobles au comportement éclairant, celui qui n'est jamais atteint par quiconque, celui Soleil de la joie qui illumine toute porte, le supérieur dans le summum des degrés supérieurs, qui éduque, inculque et éclaire avec tant d'ardeur. C'est qu'on m'a devancé, mais je m'accroche à votre corde et je m'empresse à l'accomplissement du bien familier où jaillissent des rayons de grâce par milliers. Ô Baye Daouda Diallo, l'honorable savant, le célèbre connaissant qui nous a sauvés. Doomu Dieng Sala, vous êtes le lieu focal du regard divin parmi les créatures. Imbu, mon cœur bat en élan d'adorateur, scrutant vos mystères. Je me noie et j'ai peur, et mon âme s'adonne, s'endort en toute ataraxie, au beau milieu des vagues mondaines qui sévissent ici. Dans notre temps alors, mais je demeure ému en âge, très ébloui de toute cette panoplie de cœurs d'ange. Baye Daouda, le wali parfait, le connaissant avéré, discret, relié, doté de la majestueuse bénédiction, ce précieux secret. Vous êtes le disciple et le compagnon infatigable de Baye Ousmane Dieng Salabaye. Dundal wéral Baye Daouda Diallo, joyeux anniversaire Baye Daouda Diallo, happy birthday Baye Daouda Diallo Tidiane.
Jërëjëf Zeyda Binta ci kalimaat yu kawe yi nga xamante ne taggee nga ko sunu góor gu baax gi, sunu góor gu taaru gi, ki nga xamante ne dundam lépp mooy liggéeyal Mawlaaya Seydi Ousmane, muy l'infatigable muxaddam, muy Mawlaaya wa Seydi wa Abibi Cerno Daouda Diallo Tidiane. Sëriñ bi, dundal wéral, dundal wéral, dundal wéral ci barke Baye Ousmane. Duñ def rek dugg ci li nga xamante ne mooy jotaay bi, mooy ñu ko jagleel ki ñuy njëkk a jox kàddu gi, muy Zeyda Fatima.
La ilaha illallah, Allahu la ilaha. Allahu la ilaha. La ilaha illallah, Allahu la ilaha. Allahu la ilaha. La ilaha illallah, Allahu la ilaha. La ilaha, Allahu la ilaha. La ilaha illallah, Allahu la ilaha. La ilaha illallah, Allahu la ilaha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Ñu ngi sant mbooleem mbokku taalibe yi, di leen nuyu, di leen ziyaara, di wàccee kenn ku nekk ci wàccuwaayam, di wax ñu nañ ñëpp ñu àndoo ñu wax jërëjëfe Baye Ousmane, jërëjëf ci Baye Ousmane, jërëjëfe Baye Ousmane. Sant nañ Yàlla bu baax a baax, julli ci yonentam, sant Mawlana Cheikh Ibrahim, di wax ne Baye Daouda soxna si kontaan na lool ci bés bi. Nekkul ne kontaan bu comme ni ñu yónnee nit ne ko waxal ma, mu ne kontaan nañ, ndax bés bi da ko jële kaw lool. Woo na ci Baye Ousmane, woo ci képp kuy njabootu Baye Ousmane, di leen soññ ci bés bi, di leen wax ne bés bi sama bés la. Yow yaa ko njëkk a tuddee programme, ginnaaw ba ko sëriñam Baye Ibrahima tuddee doom taawam, ay mbokk taalibe tuddee ko doom yi, tey yow yaa ko njëkk tuddee programme. Mu ci kontaan lool, di ci wax ne ba leen di wax ne ku bëgg Baye Ousmane la, ku jeex ci Baye Ousmane la, ku ànd ak Baye Ousmane la. Ni muy dégganteeg Baye Ousmane ci zaahir ak ci baatin yépp dafa doy waar. Di wax rek ne gërëm na bu baax a baax, gërëm na, gërëm na. Li ñuy woon pour wax xaal bi tey da ko naan fépp. Nit dina ñëw ne dinaa waxtaan yi, waaye xaal bi safara bi ñu fi fekkee, comme ni Baye Niass doon waxee ne mbëggeelu Cheikh Tidiane lakk na sama xol bi, mbëggeelu Cheikh Tidiane noonu it la xaal bi tam di defee noonu. Di wax ne kontaan nañ bu baax. Jërëjëf Baye Niass, jërëjëf Baye Niass, jërëjëf Baye Ousmane. Di wax cadeau bu mu indi woon pour jox ko Baye Daouda.
أحمد شيخ أورادي وآسابي وإعدادي وسيفي بين ألدادي وهو روحي وريحاني، فسيخ الختم مغواني، فتنفى منه أحزاني، وأهله منه أقراني، فقولي ساب إغلاني، فسيخي سره الأعداء لأرباب وللهذا صموما سب للأبداء من إحساني، ألونا منك أترابا وأرجالا وأندابا، فمنكم جاء كتابا يود البحر إرفاني، فإبراهيمكم هذا، وإبراهيمكم هذا مخيف من أدهذا، ألا إنكم لا ويرجو سبع أقراني، ألامي ذلك المسوى على مسواكم المأوى، وأنت الحياة القصوى لما وداد الحب أدناني، فعيني عين بوبي، فعيني عين بوبي، فعيني عين بوبي، وما كوني ومشروبي، وداد الحب مسروبي بأسفار وأوتاني، فكبر في أسواق واسر في أسواق وسود في أوراق الأيام مثل خيلاني لزمان ومصابي
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, Ñuy wax ne Yàlla Yàlla nangu suñu jaar, di si jiital suñu sëriñ, suñu soppe Mawlana Baye Daouda Tidiane, di ko ñaanal Yàlla gudd fan, wér, Yàlla kattanal ko, Yàlla garanti ko si barke Cheikh Tidiane. Di ziare mboolem muxaddam yu nekk fii, di kontaan bu baax si bis bi. Sëriñ bi dafa baax rek, ma bokk si ñu tuddee bis bi. Sëriñ bi guddal fan, sëriñ bi guddal fan. Yow boo guddee fan rek suñ njëriñ, barki Baay Ñas. Bis bi ñun dañ ko doon màggal ne neneen ci ay soirée, ci def naka su dul noonu. Sëñ bi tàggat ñu, defar ñu, ku ñu gis rek nga gërëm. Kon sëriñ bi ñun amuñ sa fay. Yow dañ lay bàyyi ak sa soppe muy Mawlana Baye Ousmane. Yow yaa ñu gënal suñ ndey, yaa ñu gënal suñu baay, barki Baay Ñas. Li nga def si ñun, suñ baay mënuñ kaa def si ñun, suñ yaay mënuñ kaa def si ñun, kenn mënuñ kaa def suñ mbokk yi. Kon yow amuñ sa fay. Mbooleem mbokk taalibe yi nekk si xadara bi ñoom lay gërëm di la sant. Ku feebar nga faj, ku am problème nga taxaw. Kon yaay suñu baay. Sëriñ bi kontaan nañ de. Xaal bi fii sëriñ bu tuddee nit programme, barki Baay Ñas, da lay defal ay salaatul faatiha di la ko xadiya. Man xam naa si dara. Képp ku mu tuddee jotaay ngir Yàlla la ko tuddee, seentu si dërëm lay ñaanal Yàlla. Yow mi tuddee jotaay bi, loolu foo leen ko mos a gis? Ah, man de mosuma ko gis. Tuddee la jotaay ba pare di la ñaanal Yàlla. Kon dañu sant Yàlla bu baax am sëriñ. Ñun de ñoo ngi sant Yàlla. Mboolem bu nekk si tànt bi, aajo bi nga am Yàlla na ko Yàlla faj. Te amul sikki day faj si xaal bi, te xaal bi moom mooy dëgg. Jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass. Dañaa kontaan lool, kontaan nañ, jërëjëf.
Jërëjëf Seydi Baye Abou, nee na sëriñ bi kadoom bi la la bëgg jox te nee na xeeb na ko lool. Kon Baye Abou, bismillah.
Allah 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 Allah. Jàpp nañu la, dootuñu la bàyyi, sala bàyyi waayu bàyyi la. Jàpp nañu la, dootuñu la bàyyi, Jeng Sala bàyyi mbir mi yow la. Allah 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 Allah. Jàpp nañu la, dootuñu la bàyyi, bàyyi Dawda bàyyi waayu jëm la. Su ñëpp booloo woon, bàyyi su ñëpp booloo woon, jërëjëf Baay Dawda, sunu dundu gi dafay neex, mel ni dootul jeex. Topp nañu la ngir Yàlla, sopp nañu la ngir Yàlla. Jeng Sala jaarama, Jeng Sala jaarama, Jeng Sala jaarama.
Macha Allah, jërëjëf, macha Allah. Ay addiya Baye. Waaw, ñuy présenté suñu sëriñ bi nga xamante ne mi ngi doog a egg si léegi, muy Baye Amadou Camara, di jàmbaaru Jeng Saala Baye, di ko liggéeyal liggéey bu kawe bu mucc ayib fële ci Jaxaay.
Ñu ngi lay wax egsi nga ci say soppe, egsi nga ci say xarit, egsi nga ci nga ñi nga xamante ne dañ lay bëggee. Kon ñu ngi lay wax marhaban. Ginnaaw loolu kon dañuy jox kàddu gi ki nga xamante ne moom mooy Baye Fallou Dieng Saala, muy Baye Faly, moom it bokkoon ci ñi nga xamante ne moom lañu jagleeloon jotaay bi. Kon ñu ne ko sëriñ bi marhaban.
Jërëjëf Baye Ousmane. Alhamdulilah Dieng daayman. Cheikh Daouda, maa ngi lay ziar di la ñaanal Yàlla. Li tax ma sopp la dara walul ko lu dul Mawlaaya Si Ousmane. Xaalu Baye Ousmane rek laa gis ci yow, moo tax ma sopp la ngir jëmmi Mawlaaya Si Ousmane. Baye Ablaye, man xaw ma ku dul Baye Ousmane. Boo ma bàkkalee keneen ku dul Baye Ousmane di nga ma tooñ.
Jeng Sala Baay yaa ñu indi faydu, fu ñu manti tollu dina bëgge Kamal la. Faydu. Jeng Sala Sara yaa ñu woo ci faydu, ku ñu woo ci faydu dañ lay bëgge Kamal la. Yàlla Yàlla fayal ñu la Jeng Sala, Yàlla Yàlla fayal ñu la Jeng Sala amul morom, billahi wallahi Jeng Sala baay Kamal la. Faydu. Ndaw yaa nga naan Jeng Sala baay, ndaw yaa nga naan Jeng Sala baay amul morom, billahi wallahi Jeng Sala baay Kamal la. Faydu. Fu man ci tollu dina bëgge Kamal la. Dëgg dëgg Jeng Sala waayu baay Kamal la. Jeng Sala Sara ñu ngi lay bëgge Kamal la. Jeng Sala Sara ñu ngi lay bëgge Kamal.
Bayda, kii suma xarit dafa jafe. Imaam la, mooy suma imaamu koñ, waaye suma xarit la. Te damaa gëm ni Baye Ousmane moom boole moom. Te billahi lazi laa ilaha illa huwa, Baye Ousmane moom boole moom. Maa ko njëkk a jàpp ci loxo, indil ko si sëriñ bi, ne ko kii mooy sunu sëriñ, ñëw na. Mu jëflanteeg yow, nga di ko woo mu di la wuyu. Loolu sant Yàlla mën koo weesu. Waaye daal maa ngi lay ziar di la ñaanal Yàlla. Ruul ko si daay man. Man dénk naa la Baye Ousmane. Te daay man Yàlla nga raw say maas. Barke Faydatu Tijaan. Te Yàlla dina ko def barke Baye Ousmane Dieng. Imaam nag moom laay dénk sama kàddu. Imaam, yow wax dëgg Yàlla sama xol dafa fees. Lii nga ma defal dafa rëy. Te yàgg nga ma defal teraanga yu gën a rëy yi. Ñii ñooy sama mbooloo, ñii sama lépp ci Baye Ousmane. Moo tax may def témoignage boobu noonu seen kanam, ngeen xam ne kii Baye Ousmane moom boole moom te ki ko bëgg la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf. Naa mbooloo mi dañu may baal sax, ndax xam naa tey man lottu naa trop pour mën a mottali kàddu yi nga xam ne moom la ma Baye Fall jox. Dëgg dëgg man gërëm naa xaal bi ma fi fekk. Ñun ñoo ngi dëkk si Thialane. Foofu itam faydu bii nga xam ni ña ko fa taal seen buntu ci faydu bi mooy Maulana Ba Ousmane Dieng ñi nga xam ni tey foofa itam ni ndaw ñi meloon démb ak ni ñu mel tey wute na. Dëgg-dëgg nag man foofa rek laa daan toog, waaye tey day bi ma agsee fii gërëm naa xaal bi ma fekk fii. Ñooñu nga xam ne ñoom laa dëkkal nag te Baye Fall nii te yëgal ma programme bi, ma ànd ak moom, ànd ak Baye Doudou ak ñi ci des ñëpp, ku lim juum.
Li ñu leen di seedeel foofu mooy ñoom day dañu sopp Baye Ousmane ci dëgg-dëgg sopp, fab seen xol yi jox ko sëriñ bi ba nga xam ni su fekkente ni am na lu ca des, ku ñu ko jox ku ne, ku bëgg cër, buñ la ko joxee nga gedd ko.
Mooy jamono rek. Serigne Touba nee na
fa tabaarakallaahu.
Jërëjëf.
Loolu lañ leen di seedeel. Ñooñu ñu dëkkal, Baye Faly mii ma ni ma baamtu li ma wax, moom ak Baye Duudu mii ma àndal ñëw fii ak muqaddam yi ci des, li ñu leen seedeel fële ci xadara ba ñu nekk ak ñoom mooy seen xol yi jël nañu ko jox ko sëriñ bi ba nga xam ne bu fekkee ne am na lu ci des, ku bëgg cër ku ne buñ la ko joxee nga gedd ko. Te dëgg-dëgg nag gërëm nañu xaal bi ñu fi fekk. Tey bu ñu sañoon tur yëpp ñu jaar ci, ndax suñu xol dafa sedd. Li ci des itam mooy tawfiix bi nga xam ni moom la Yàlla defal jotaay bii ak jotaay yu ni mel. Ndax kat tawfiix mooy lu waaye doon wuti génn am ko, sonn loo ci benn yoon, tawfiix a ngi noonu. Ba tax loola di tawfiix boo xam ni dëgg-dëgg gërëm nañu Yàlla bu baax, di ñaan dëgg-dëgg fii nga xam ne fii la ñu nekk, ci quartier bii ñu nekk, fekk si fi Baye Daa, lii nga xam ne moom la ñu fi ñaan yépp tey, yal na ko Yàlla nangu. Su ko defee nag, tey kàddu yi ma Baye Fall jox, kàddu gërëm la ak sant, te yooyu xeet yëpp Yàllaa ko moom, ndax Yàlla sant na boppam, Yàlla sant na jaamam, jaam sant na Yàlla, jaam it sant na moroomi jaamam. Yooyu xeet yëpp Yàllaa ko moom. Su ko defee Baye Fall yi, dëgg-dëgg Baye Daa sant na la bu baax, gërëm la ci cër bii nga xam ne moom nga ko jox. Te di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla may la wér, may la gudd fan. Te sànq itam bi ñu toogee di déglu discours yi, kii nga xam ni moo doon def discours bi ci tubaab day, ay tubaab la doon làkk, waaye làkk wu jub ku ko dégg xam ko. Làkk wu jub ku ko dégg xam ko. Su ko defee nag, ñu ngi wax naan shukran, wallahi, shukran lil jamii, yaani bima yunasibu min madhin wa sana. Laqad salaktum sawaa nahjil qadim wa wada'tum aydan asasa majdin azim. Ashkurullaha fima yassara li min alkhayrat, wa as'alullaha an yaj'alahu khalisatan li wajhi. Nahnu fi hadha almakan altahira nahmadullaha wa nashkuruh, wala shakka kullu man hadara huna nas'alullaha lahu hayatan tayyiba, wa innaha munasabatun sa'ida najtami'u fiha alyawm, wa qad jama'a fi hadratina hadhihi jami'a asnafi nnas, Joola, Séeréer, Tukulóor, ñëpp ñu ngi fi. Su ko defee nag, xaal bi nga xam ne moo leen boole tey nekk lu rëy rëy. Man li ma seetlu ci jotaay bi bari, ndax tey imaam yëpp xam nañ ne tey sunna aadaab yi nga xam ne moom la ñu indi tey, maa ngi ciy waxtaan ak Baye Doudou ci bis bii nga xam ne mooy bésu Iidul Fitri bii. Léegi nag aadaab yi ak sunna yi mooy takbiir. Dem naa ba xaal bi yóbbu ñu ci allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Waxuñu ko fii léegi dégg, wallahi. Léegi nag sunna nee na takbiir yi ñoom ñooy aadaab ak sunna yi nga xam ne moom moo am ci bésu tey bii, wallahi. Léegi nag ñu ne nag léegi laysa muqayyad, léegi nekkul muqayyad boo xam ne dañ koo tënk, dañ koo tënki, di ko wax ci mbedd yi, di ko wax ci marché yi, di ko wax fu ne. Ba gis nga tey xaal bi ñëw ba àgg foofu, te xam naa ne bés bu ne ci ngeen nekk. Su ko defee nag, dëgg-dëgg gërëm nañu Yàlla bu baax, ndax am na occasion boo xam ne bu la ko nit defalee, moo tax ngeen baal ma sama kàddu yu gudd na. Dëgg-dëgg ñu ngi wax ni jërëjëfee Maulana Cheikh Ibrahim Baye Niass, ñu ngi wax ni jërëjëfee Maulana Baye Ousmane.
Dieng. Ñu ngi wax itam jërëjëf Maolana Baye Daouda. Su ko defee nag Baye Fall yi ñu ngi wax ne jërëjëf Baye Fall yi, jërëjëf Baye Doudou Thiaré, jërëjëf Baye am mii nga xam ne moom itam Yàlla boole nañu te moo bunt bi di Baye Doudou mii. Su ko defee sama doom a ngi fii boo xam ne nii keroog bu muy jël faydu bi daf ma tàggu ne ma dama bëgg a jël faydu bi, ma ne ko demal ci Baye Doudou, ma ne ko ndax moom mooy sunu deret. Yàlla dogal mu jël ko. Boo gisee nga xool Baye Doudou da ngay xam ne am na benn trace de sang bu am seen diggante. Su ko defee nag Baye Ngoma ànd nañoo moom, ànd ak aussi Baye Tidiane. Xadara bi daal ñi fi teew ñëpp nekk nañu ay kanam yoo xam ni ñun léeg-léeg miin nañu leen, ndax léeg-léeg ñu ñëw ba fekk ñu fële. Su ko defee nag ñu ngi sant bu baax, di wax ne itam jigéen ñi fa tabaarakallaahu saxaaba am na, waaye saxaabiyaat yi itam am nañu, ndax ñi nga xam ne ñoo daa topp kilifa yi am nañu góor, am nañu jigéen. Su ko defee nag lii mooy li nga xam ne moom laa ne woon su ma ñëwee wax ko, wax ji dama bett, waaye daal gërëm nañu Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci lii mu nu may. Baye Ousmane nag sama diggante maak moom ci laay mujjee, ngeen may ma ko. Te bi ma Baye Fall yóbboo ca moom présenté ma ko, Yàlla dogal ma dem ba ca biir. Léegi nag na ko man day dama gis xale yi léeg-léeg ñu di la woo, léegi man nag damay sàcc di la woo, te comme tey yaa ngi nii ma janoog yow, damaa bëgg nga may ma ma di la woo. Mu ne ma may naa la ko. Loolu mu ma may nag ba tey li may jëriñ saa yu ma nee nii woo ko, te saa yu ma ko woowee mu ñëw. Su ko defee nag ñu ngi daanele suñu kàddu ci jërëjëf Baye Ousmane Dieng, jërëjëf Maolana Baye Ousmane Dieng, jërëjëf Maolana Baye Ousmane Dieng. Su ko defee kàddu baa ngi nii Baye daa. Dama ko bëggoon a dolli ci li ma wax mooy ngeen ñu waxal ma yéen mboolem muqaddam yëpp nga xam ne ci Baye Ousmane ngeen jokk, dama leen di yóbbante su ngeen demee waxal ma ko ni ko ñun suñu quartier Sangomar la tudd. Baye Doudou mii ci ñiy diriger quartier ba la bokk, man maay imam bi, délégué de quartier baa nga fa. Suñu jàkka ji nga xam ni moom la ñu jëloon teg ko ci loxo moom mii di Baye Fall mu di ko liggéey, Yàlla def na liggéey ba àgg na ci jàmm ba daanaka ay finition ñoo ci des. Loolu nag kenn Yàlla ak moom, ndax du guddi du bëccëg, fu ne dugg na fa, fu ne fu ne Baye Fall dugg na fa pour lu ñoŋal jàkka jooju. Su ko defee nag yéen ñi nga xam ni yéenay muqaddam yi jokk ci Baye Ousmane, yóbbante naa leen man imam bi, jàkka ji waa quartier bi yëkkati woon teg ko ci loxoom, Yàlla dogal na liggéey na ko ba àgg na. Jërë ngeen jëf.
Ki may waayu baay Sala baay ki may waayu baay.
Jërëjëf. Jërëjëf Baye Faly, macha Allah, yal na Yàlla fayanteeg yow ci lu baax ci barke Mawlaaya Baye Ousmane. Ñuy gërëm tamit imam Abdourahmane Thior ci kàddu yu rafet yi nga xamante ne yëkkati na ko fi, ci li nga xamante ne loolu rek mooy àndoo, ndax Alxuraan boobu ne wa tasimu bi hablillahi jamiyan wala tafaraqo, maanaam loolu rek la, nañ leen mooy ci benn buum bi, te buum boobu nekkul leen lu dul faydu Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon yal na Yàlla fayanteeg yéen ci lu baax ci barke Baay.